Muy bésu ñaan ki nga xam ne moo ko woote mooy sëñ Muntaxa mi nga xam ne kenn du moom. Waaye bi mu ko wootee Touba ba pare dana kenn ku ci ne fa nga nekk mën nga ko faa defee. Looloo tax dëkk bi nga xam ne moom lañ naan Xelkom Cité Maguette Sène, ñu gën ko xam ci Falox station 3, ñu amoon fa benn kër goo xamee ne moom la ñuy wax kër Serigne Touba. Kër googu monsieur le maire bu Malicounda moom moo leen ko mayoon. Gaa ñi dajaloo fa, dëkk bi yëpp dajaloo fa, toog waxtaanee, wàcce xasaayit, kenn ku ci nekk yëg ci sa bopp, kenn ku ci nekk ñu ñaanalante ndax mbas mi wàcc fi. Waaye ci loolee la ñu naan monsieur le maire Maguette Sène, kër gi nga xam ne moom nga may gaa yi, kër gi ndaw na lool, yokkaatal, ndax kër Serigne Touba warta xat. Kooku ñu ngi la koy ñaan, nga dimbale ñu rek nga yokkaat kër gi, ndax kër Serigne Touba warta xat. Gaa ñi mu ngi noonu wàcce xasida gi, jigéen ñi ak góor ñi mënoo xàmmee Tijaan ak murit, laayeen ak xaadir, mu doon lu am solo. Mu ngi noonu, ñu leen di jaajëfal bu baax. Assane, lu waral ngeen doxal bés bi tey?
Waaw, bis bi de boo xoolee ndigal rek. Maanaam ndigal, murid moom ndigal. Ndigal bu jógee mu jëfee rek. Ni ñu koy waxee, ndigal moom caabi la. Bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Comme que jot nañ ndigal nag, wéyal bis moom. Dañu fas yéene nekk ci rek. Waaw, ndaxte sëñ Muntaxa maanaam bu joxee ndigal, mën nañ ne sax ñun dañoo waajoon ba jëmoon Touba. Waaye biñ joxee leen ndigal ne mën nañ ko defee si kër sëñ Touba. Te suñ borom defal nañu tawfeex ba ñu am kër sëñ Touba biir Xelkom fii. Moo tax ñu organisé ko defee ko fii si kër sëñ Touba bi. Muy tawfeex la koo xam ne ni mën nañ ne ñu bëggoon a yegg Touba te mënuñ faa yegg sax. Suñ borom mën naa def tawfeex ji ñu mën cee barkeeluwaale ci comme nii. Looloo tax ñu fas yéene ko wéyal comme nii rek.
Jërëjëf Assane. Assane, na nga def?
Ñu sant wér kay.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu sant.
Assane, lu waral ngeen doxal bés bi tey?
Waaw, bis bi de boo xoolee ndigal rek. Maanaam ndigal, murid moom ndigal. Ndigal bu jógee mu jëfee rek. Ni ñu koy waxee, ndigal moom caabi la. Bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Comme que jot nañ ndigal nag, wéyal bis moom. Dañu fas yéene nekk ci rek. Waaw, ndaxte sëñ Muntaxa maanaam bu joxee ndigal, mën nañ ne sax ñun dañoo waajoon ba jëmoon Touba. Waaye biñ joxee leen ndigal ne mën nañ ko defee si kër sëñ Touba. Te suñ borom defal nañu tawfeex ba ñu am kër sëñ Touba biir Xelkom fii. Moo tax ñu organisé ko defee ko fii si kër sëñ Touba bi. Muy tawfeex la koo xam ne ni mën nañ ne ñu bëggoon a yegg Touba te mënuñ faa yegg sax. Suñ borom mën naa def tawfeex ji ñu mën cee barkeeluwaale ci comme nii. Looloo tax ñu fas yéene ko wéyal comme nii rek.
Jërëjëf Assane. Assane, na nga def?
Ñu sant wér kay.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu sant.
Assane, lu waral ngeen doxal bés bi tey?
Waaw, bis bi de boo xoolee ndigal rek. Maanaam ndigal, murid moom ndigal. Ndigal bu jógee mu jëfee rek. Ni ñu koy waxee, ndigal moom caabi la. Bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Comme que jot nañ ndigal nag, wéyal bis moom. Dañu fas yéene nekk ci rek. Waaw, ndaxte sëñ Muntaxa maanaam bu joxee ndigal, mën nañ ne sax ñun dañoo waajoon ba jëmoon Touba. Waaye biñ joxee leen ndigal ne mën nañ ko defee si kër sëñ Touba. Te suñ borom defal nañu tawfeex ba ñu am kër sëñ Touba biir Xelkom fii. Moo tax ñu organisé ko defee ko fii si kër sëñ Touba bi. Muy tawfeex la koo xam ne ni mën nañ ne ñu bëggoon a yegg Touba te mënuñ faa yegg sax. Suñ borom mën naa def tawfeex ji ñu mën cee barkeeluwaale ci comme nii. Looloo tax ñu fas yéene ko wéyal comme nii rek.
Jërëjëf Assane.